Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, man la Ibrahima Khalil Lo al Ibnu, maa leen di woo ci projet boo xam ne day war naa ittil bépp jullit, muy taxawal ay daara yoo xam ne day dem ba law ci Sénégal yépp. Daara yoo xam ne nit ke daf fay jànge alquranul karim ba mokkal ko, jànge fa xam-xam ba doon borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag ci lislaam, te du fay dara, ba pare di jàng ci condition yi gën, waaye ñu koy jàngal ci njàngin wa gën a gaaw te gën a dëgër. Lii fan la ñuy jaar ba amal ko? Mooy dañoo ubbi keesu waqfu, képp ko am sa dara daal di ciy tàbbal. Loolee ñu cay tàbbal ñu koy yaxanal di ko dugal ci luy tax muy màgg ba mujj mu mën a taxawal benn daara, bu yàggee mu taxawal ñaari daara, bu yàggee mu taxawal ñetti daara, bu yàggee ñeent, ba keroog muy mat sëkk réew mi. Képp ku bëggatee jàng lislaam booba da nga mën a jàng ba àgg ca fa nga ca war a àgg te doo fay dërëm. Kon kat lii bépp jullit bu ne war na cee bokk, bokkal ci sax say mbokk yi faatu. Ku ci bëgg a dugal sa alal ci numéro bii nga koy dugal, am na Wave, am na Orange Money, 78 380 46 10. Tur wiñ bind ci numéro bi Ibrahima Khalil Lo la. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum.
Jataayu fatwa, yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21h jàpp 22h, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ci feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Mën ngaa yónnee sab laaj ci numéro WhatsApp bu Fatawa rajo Leeral FM, numéro bii di 78 179 27 59, 78 179 27 59. Numéro bii képp ku yónnee sab laaj ci WhatsApp bi dinañ ci jot. Jërë ngeen jëf.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عزمات يميني لو عندي عمر يكفيني لنشرت تعاليم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmad Lo xafidahullahu wa raa. Ñu leen di ziar fu ngeen ñu mën a toppee ci biir Sénégal ak ci biir Afrique ak ci continent yëpp. Moo xam ñu ni topp ci Leeral FM bi ci Louga la, wala Salaam bi ci Mbàkke, wala Keppaar gi ci Kaolack, wala sax idaatul Quran muy rajo alquranul karim ba ca Kaolack, wala Leeral ba ca Ziguinchor, wala Leeral ba ca Podor, wala xam sa diine, wala dégg diine, wala xam sa diine, wala sax ci réseaux sociaux yëpp ak site yi, moo xam Bawal TV la, moo xam Fafa la, moo xam yi ci des yëpp. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Kon ñu jox Cheikhana mu ibbe, su paree ñu doogay ñëw ci lenn li fi rot ci laaj.
Bismillah ar-rahmaan ar-rahiim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama alayhi wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Amma ba'du, fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci jotaay bi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Cheikh Abdallah, gannaaw bi la nuyoo, nuyu mboolem ñi nuy déglu ak ñi nga nekkal ci xarala gi, mën nañu daal di jublu ci liggéey bi.
Jazakum allahu xayran, barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na dafa am kum dégg muy wax daal mu jaaxal ko lool. Mu ni règle nit ki su jigéen bi bu gisee réglam ba set, même bu setoon tàkkusaan, bu sangoo bala moo julli tàkkusaan day julli suba ak tisbaar. Su ko defoon timis, su fekkoon dafa set timis encore, bu sangoo bala moo julli timis day julli suba, tisbaar, tàkkusaan. Mu ni te moom xamewu ko woon noonu. Mu ni ndax lii mu dégg nii mooy li wér wala lu ci am ci sharia?
Alhamdulillah, su fekkee ne Dafa gis reegalam jekki ba takkusaan mu set, fekk waxtu takkusaanu jot, day julli tisbaar julli takkusaan, ndax fekk na muxtaarum tisbaar jeex na, waaye daruureem day ñëw ba takkusaan jot. Su ko defee loolu moo tax julli tisbaar gi day doon lu jaadu, su ko defee mu julli tisbaar ak takkusaan. Waaye julli suba nag moom la chaque ne du ko war, foofu moom du julli suba ndax waxtu suba jeex na bu yàgg. Su jekkoon ba timis jot itam mu door a set, bu sangoo nag day julli timis nag ak la ca kanam, waaye li ca gannaaw moom dootu ko julli, ndax gépp julli goo xam ne waxtoom génn na te ba waxtu wi génn fekk moom laaba gut, googu julli waru ko. Kon bu jant soo rek foofu la mbirum takkusaan jeexe takk, tisbaar waxaale wuñ ko, waxaale wuñ julli suba. Kon bu timis xasee jot mu dooral laab, bu sangoo timis lay julli, bu gee jotee mu julli gee. Wallahu taala alam.
Barakallahu fikum, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii li muy laaj nee na nit ku génn àdduna bàyyi woon fi ay ndénkaane yoo xam ni kenn ku nekk daal ñëw na wax ni góor gi waxoon na ma lii, te wax yooyu nag xaw a wuute. Nee na bu boobaa sharia nu muy def? Mu ni ci misaal benn soxna bi dafa ni waxoon na ko ni ko seen kër yi ngeen nekk yéen ñetti soxna yi, kenn ku nekk ci këram bu leen ci génn, même su fekkoon ni sax kenn ku ci nekk day delloo moroomam dara, maanaam su fekkee ni kii fi mu nekk moo gën a yaatu mu am lum delloo ki ci des. Doomam bu jigéen mu ni moom 4 ans avant muy faatu dafa jël kayitu kër yëpp jox ko, ni ko dee day bette te yi sama alal la yun war a miraas. Doom ju góor ji ni baayam newoon na ko seen yaay yi ñetti kër yi ñu nekk na ngeen leen bàyyi fa ñu nekk, bu leen ko dugal ci miraas bi, miraas leen nag alal ji waaye kër yi moom bàyyi leen ko. Mu ni léegi nag lii bu amee wuute am ci sharia li muy digle.
Alhamdulillah, ku def ay ndénkaan bi tey war di génn àdduna, la ngay wax danga koy bind, ñu seede ko, jox ko ku wóor mu denc ko, bu waxtu wa jotee ñu jël loola xool ko ba xam lu sharia nangu la wala lu sharia nanguwut. Waaye nii muy waxee ñuy wéngu wéngu le ji doom ne lii la waxoon, kenn lii la waxoon, kenn lii la waxoon, su boobaa su fekkee ne teg nañ ko ci loxoy boroom xam-xam bu miraas, xeeti dénkaane yooyu yëpp da koy annulé, su ko defee miraas alal ji ci na ko lislaam santaane. Naam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakum allah. Cheikh bi soxna si nee na moom day jaay, dafay dégg nag yu bari ñu naan lii ku ko def ci sa njaay dina barkeel, dina jar, jëlal xobi poftan ak wala nangam yu neen daal dinay dégg ci wala di gis ci réseaux sociaux yu bare bare yu ñuy wax, te moom daal bëggut a def loo xam ni sharia da ko ci ŋaañ. Moo tax mu ni daal dina laaj cheikhana docteur Muhammad mu wax ko ci lu demee noonu naka lay def pour njaayam barke.
Alhamdulillah, soxna soosu jaay liñ koy xamal mooy réseaux sociaux yi moom ak li ci nekk, ku koy topp léegi sax boo tuut sa bopp mën naa wëlbati ko, ndax yiñ ciy wax yépp moom te yu ci bare bari ñu koy wax dañoo jékki-jékki rek di wax noonu, wala ñuy fore ci mbedd mi waaye jëlewuñ ko ci xam-xam, la ci mën a réeral nit moom bari na lool. Kiy jaay gàllaajam gi jiitu mooy góorgóorlu ba fexe ba lu lewut du tàbbi ci alalam, fexe ba lu lewul du tàbbi ci alalam, fexe ba digganteem ak ay client mu rafet, lépp lu aju ci xeetu maandu ci ak xeetu rafetal ak xeetu jubal, na fexe ba loolu nekk màndargaam mi nga xam ne ku koy xam loolu nga koy xamee. Loolu mooy la ci jiitu. La ca des nag mooy di ñaan sa boroom, saa boo jullee sooy ñaan say ñaan boole ci Yàlla barkeelal la li ngay liggéeyee. Barkeel nag du jamono yu nekk bari lay firi, mën naa ñàkk bari te fekk barkeel la. Moo tax kuy ñaan lu jëm ci alal ñaanal Yàlla mu barkeel, su barkeelee rek lépp dana baax. Naam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakum allah. Cheikh bi soxna si nee na ndax dina dagan jigéen ji nekk ci biir néegam di jàng alquraanam, Mu am loo xam ne day feeñ ci yaramam, loo xam ne waru woon a feeñ bu buy julli masalan, leen ci ay tànk wala leen ci ay loxo wala leen ci doqam wala yu demee noonu, ndax loolu day dagan wala du dagan?
Alhamdulillah, ay teggin la ci jigéen bu dee jàng alquran mu solo am col moo xam ne mu jot la, comme ni mu bokkee ci teggini jàng alquran ci góor ak jigéen ñëpp it mu laab door di jàng alquran. Waaye nag nekku ci charte nag, nekkul ab charte. Waxuñu ne charte la ne faw jigéen ji day sol col mu mel ne kuy julli. Su amoon lu manqué ca loola it nag lu tey njàngum alquran moom dana baax ala kulli xaal. Naam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na ci ñaanu azkaaru sabaax wa masaa yi, qul huwallahu ahad yi ñuy wax ak qul huwallahu falaq ak qul a'uuzu bi naas, nee na ndax boo koy tàmbale da ngay ci jiital basmala bismillahi rahmaani rahim. Nee na boo koy wax tamit ndax da ngay wax xul huwa ñett teg ci qul a'uuzu bi falaq ñett, qul a'uuzu bi naas ñett, wala da ngay wax xul huwa benn, qul a'uuzu bi falaq benn, qul a'uuzu bi naas benn, nga defaat ko defaat ko. Nee na lan mooy li ci wér?
Alhamdulillah, bu fekkee ne da ngaa julli timis wala suba, sunna la bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, mooy qul huwa allahu ahad, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, benn bu ci nekk nga jàng ko yetti yoon. Basmala ji nag du cëb charte, boo ko waxee baax na, boo ko waxut wàññiwul dara, waaye boo koy wax danga koy ñett ñett, boo defee bii ñett tuxoo ci boobu jàll ci beneen, noppi ca jàll ci beneen. Wallahu taala a'lam.
Waffaqakum allah. Jërëjëf cheikhna, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na dafa dégg ñu ni soo defee istixaara lu ñëw sa xel rek, lu dal sa xel rek, jàppal ne loolu mooy li gën. Mu ni ndax noonu la demee wala déet?
Alhamdulillah, al istixaara ak ñaan la. Jaamu bi Yàlla bi day ñaan Yàlla mbir mii may bëgg a dugg su fekkee ne moo gën ci man, Yàlla nanga ko dogal te barkeel ko, su fekkee ne gënul ci man nag Yàlla nanga ko xàjji te dogalal ma leneen lu ko gën. Kon nekkul loo xam ne day listixaar di xool ba xam yaar yi lu ci gën wala ndax sama xel bu nekkee ci lii wala ci laa, ak ñaan la goo xam ne bu ko ñaanee ba noppi daa war a toog di séentu Yàlla nangu ñaan gi. Nangu ñaan nga mooy lan? Mooy dogalal ko la gën ca moom. Loolu nag du caagin mooy lu am xelam nekk wala dara, waaye léeg-léeg nag mbir mu gënut ci moom waral bunt bu mu fëgg rek mu jafe, muy fëgg muy fëgg muy jafe, di fëgg muy jafe, ba mu yàgg mu xam ne lii kat daa doon loo xam ne warta antu, su ko defee mu daal di dellu gannaaw wala mu daal cay génn. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii mi ngi laaj, nee na dafa am benn xaritam boo xam ni dafa am place buñ ko jël mu fay jàngale. Nee na ci misaal 200 000 lan koy fay. Mu woo ko ni ko léegi man mën naa laa lijjantil place boobu ndax man lan fa jël, mais mën naa ko def yow ñu jox la ko comme da ngaa bëgg foo liggéey, waaye sama charte bi ma lay tegal mooy 200 000 yi nga fay fayeeku da ngay jël 100 000 jox ma 100 000. Mu ni ndax loolu noonu nangu ko dina dagan ci sharia wala déet?
Alhamdulillah, ki nga xam ne dañ koo jox ab liggéey bu mu war a liggéey, ñu di ko ci fay 200 000, mu bëgg koo jël jox ko keneen koo xam ne mën na liggéey bi mu doon def, su ko defee 200 000 yooyu bu génnee ñu séddoo ko ci digg ba. Loolu day bu kële jaaxlee ba def ko it, moom mii koy laaj 100 000 francs yi, loolu du dagan ci moom, ndax liggéeyut bañ di ko fay 100 000 ci liggéey boobee. Su fekkee liggéey la boo xam ne daan na ci liggéey bu ko gënal, na bàyyi boobu liggéey te nekk ci liggéeyam, kële seet keneen ku ko liggéeyal. Su fekkee daa gis nag mbokkum jullitam moo xam ne da ko bëgg a laaye biir, bëgg koo jàppale mu amub liggéey, na jàppale kooku mu jël liggéey boobee, ñu jël ko au lieu ñu koy jël moom ñu jox ko kële di ko fay 200 000 am. Su ko defee Yàlla sant ko ci loolu, def ko ci ngërëm, ndax jàppale na mbokkum jullitam. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na li muy laaj mooy diggante ger ak aklu amwaali naasi bi xayri ridan. Mu joxe ci misaal, mu ni Nit ki bëgg dara buuxal nit ki xaalis, mu ne xam na ni loolu ger la. Mu ne nag su fekkee ni dafa ñëw waa ji ni ko ah lii moom pour ma kii ko il faut nga jox ma nangam, nga xam ne waa ji moo ko proposé, mu jël ko jox ko ko, ndax loolu ger la wala akl amwaalu naas?
Alhamdulillah, ger de moom ger la, moo xam ndax kii def lu dara moo def ger te kenn laaju ko ko, wala ki muy def loo dara moo ko ko laaj mu jox ko ko, wuutewut, benn rek la. Li am solo mooy li muy def bu fekkee ger la moom ger la. Kañ la koy doon mooy su fekkee ne waa ji fii mu toog liggéey bi ñu ko jox mu yor ko ci lay jot salaire am, te li ko yoon wax mooy ku ñëw di ko def lu nang ko ko defal. Léegi loola su fekkee ne mi ngi tey teylu di ko yeexal wala mu di ko jafeel ngir bëgg ku ko neexal, kooku mi ngi woote ci ger, te ka koy jox it kookaa ngi ger. Te Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne laana allahu arrashi walmurtashi, wala laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrashi walmurtashi. Yàlla rëbb na ki nga xam ne mooy ger ak kii lekk ger gi, ñoom ñaar ñépp ñoo yem, Yàlla rëbb na leen. Kon loola moom doonut loo xam ne lu mat a xalaat la wala lu mat a def. Naam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakum allah, barakallahu fikum. Cheikh bi kii nee na ndax dagan na ñuy ñaan naan maa ngi ñaan ci barke yonent bi wala barke Rasulullah wala barke Aboubacar wala Omar wala barke keneen sax ci boroom xam-xam yi wala nit ñu baax ñi?
Alhamdulillah, ñaan day dafa bokk ci jaamu Yàlla yu màgg yi, ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne addu'aau huwa al ibaada, ñaan day mooy jaamu Yàlla. Maanaam xeeti jaamu Yàlla yi bokk na ci jaamu Yàlla gi gën a màgg, jaamu Yàlla gi ñuy wax ñaan sa borom. Nam ko waxe woon ca aj ne alxajju arafa, na arafa toll ci aj nga xam ne mooy loo xam ne bu amatul rek day mel ne aj amut. Ñaan foofu la toll ci jaamu Yàlla. Loolu moo tax jaam bi bu xasee tàllal ay yoxoom di ñaan boroomam, boroomam képp lay ñaan. Aw tur bu muy tudd foofu naan ko defal mi li may defal ci barkeb diw wala ci daraje diw wala ci lenn diw, amatul foofa. Bu tàllalee yoxoom boroomam daal moom ñëpp effacé wu nañ ci kanamam ba mu des Yàlla. Moom lay ñaan te xam na ni li muy ñaan moo ko moom te mën na ko ko jox su fekkee ne moo gën ci moom. Su ko defee noonu rek lay demee, waaye du ci jéem a dugal nag keneen. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni Yàlla yebaloon muy jàngale, jàngalewul lu mel noonu, waxul ne ñaan leen ci sama barke wala ñaan leen ci barkeb Jibril wala barkeb kenn ku baax. Naam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafay laaj li ñuy tuddee bayu taqsit. Nee na mooy lan, lan mooy melokaanam, lan mooy atteem?
Alhamdulillah, bayu taqsit mooy njaay moo xam ne kiñ ko jaay ni mu koy faye du benn yoon. Mu ngi mel ne rek kër gi nga xam ne dañ la ko jaay ne la apport ngay joxe, bu fekkee day jar 20 million ñu ne la avancé 5 million, su ko defee li ci des weer wu dee rek nga joxe nangam ba keroog muy mat fekk ay at. Loolu la ñu tudde njaay moo xam ne taqsit lañ koy tudde. Atte ba nag mooy dara nekku ca, moom wàññiwul dara, lu mën a nekk la. Niñ mën a jaaye njaayum teew mi teew, noonu lañ mën a jaaye njaayum taqsit, ñu njaay moo xam ne fayoo ko benn yoon waaye da ngay fay ndànk ndànk ba muy mat. Naam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii mi ngi tudd Babacar Njombe Dia, ñaanal na la lool lool sax, di wax ne daf la sopp te Yàlla tax. Yal na leen Yàlla boole sopp bu leen dugal àjjana. Ñu profité tamit jàllaale ci ñeneen ñëpp ñi nga xam ne dañuy ñaan rek. Ñu ëpp ci nit ñi bu ñoo joxe seen question dañuy ñaan ñaan ko ànd ak yéene sax. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Cheikh bi Babacar mi nee na dañuy wax ni Kuy tuur ndox da ngay jëfandikoo sa loxo càmmoñ, maanaam day jàppe zakaraam loxo càmmoñam. Mu ni ndax loolu ci lépp lu mënti doon rek lu nit ki di jëfandikoo ci zakaraam day jëfandikoo càmmoñam wala ci tuur ndox rek la jëm?
Alhamdulillah, suñ Babacar moom mi yal na borom bi tabaraka wa taala nangu ay ñaanam te nangu mboolem ñaani mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi yónnee seeni ñaan, te boole nu nun ñëpp njariñ la, boole nu jéggal suñu rëcc rëcc te nangul nu suñu jaamu Yàlla. Di tuur ndox jëfandikoo sa loxob càmmoñ ci góor, waxu kay loolu lu baax la, luñ santaane la. Lay régal général ba nag muy qaayida bi mooy lépp loo xam ne lu sell la wala mu jege lu sell dañ koy jëfandikoo loxob ndeyjoor, lépp loo xam ne daa nekk safaanu lu sell wala mu xaw a nuru loola ñu jëfandikoo ci loxob càmmoñ. Loolu rek lañ ci jublu. Wallahu taala a'lam.
Barakallahu fiikum, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na mi ngi Jordanie, al Ordon, di jàng foofu. Nee na ndax dina dagan nit ku nekk ci àll bi wax soxnaam ni ko defal ma vidéo fekk solul dara moom mu koy xool?
Alhamdulillah, bu fekkee ne ndax gis yaramu neenu soxnaam dagan na wala daganut, ok, loolu dagan na. Ñaari way dencante kenn ku ne mën naa gis ci sa moroom lu ne, waaye nag ndax noonu muy xalaata def wala am ku koy xalaata def, ndax lu jub la wala lu dëng la? Am kay dañuy wax ne lu dëng la, ndax lépp loo xam ne mën naa indil nit ki fitna ci wàllu yëg-yëgam, ci wàllu sëy, te du am fu mu ko jëmale, nga xam ne mooy Yàlla mën na caa tegu, loolu dañ koy wattu. Dafa am ci sharia lu ñuy tudde saddu zaraa, muy fatt fenêtre yi nga xam ne seytaane mën na caa jaare ba ndot nit ki, ñu fatt ko ba diisu ko mën a tàbbal ci sudul noona. Ndax su fekkee ne ci béréb bu mooy Yàlla yombe la, am yu muy gis ci soxnaam ba àgg fenn fi te mënta bañ a faj soxlaam soosi, mën naa jóg faj ko ci feneen foo xam ne fu neexut Yàlla la, moo xam digganteem ak keneen lay doon wala lu muy defal boppam la ba bànneexam génn, lu mu ca mën a doon lu nekk rek, su boobaa lu daganut lay doon. Loolu moo tax loolu ëpp naa def. Naam.
Waffaqakum albaari, barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi kii nee na kii lekk riba ban mbugal la ko Yàlla di xaare?
Alhamdulillah, riba day ci gën a garaaw ci la bokk, ci bakkaar yu mag yi nga xam ne bokkaale képp ko gën a rëy de. Surtout loolu moom ci bokkaale yi ci bakkaar yu mag yi mag a mag a mag ci la bokk. Jullit bi nag li muy soxla ci lenn lu nekk mooy bu xasee xam atte ba jëfe lañ santaane, bu dee lu ñuy tere mu xam ne lii dañ koy tere, mu wër ko ni daa xaraam, la fa sës rek mooy bàyyi. Mbugal moom weesu mbugalum sawara rek, moom bàkkaar yépp musibaam mooy sawara lay yóbbe doomu aadama. Riba loola nag mooy lu ci gën a rëy loo xam ne moom la nit ki di wattandiku, suy wattu riba wala muy wattu bàkkaar bu mag ak bum ci mën a doon. Waaye riba ci boppam ki koy lekk di ko jël di ko dajalee alal, bokk na ci mbugal ya koy dal mooy fii ci àdduna itam lam cay séentu da ko ci dul am, ndax alal ja du barkeel. Ñàkk gaa barkeel nag mën naa yor ay melokaan yu bari. Bokk na ci alal ju barkeelut mooy xëy xëy benn bés nit dara dikk na ko tongaañ yóbbu ko ak lakk wala mu yàqu, ni ko borom bi waxee rek, yamxaqu llahu riba la wax. Borom bi tabaraka wa taala day maxq riba. Maxq nag bu ko borom bi tabaraka wa taala waxee foofu jëfandikoo na fi ab terme boo xam ne lay yàq alal ja, doole ja foo ko takk dana ko weesu, waaye gaawaay ba it foo ko takk dana ko weesu, delloo ko gannaaw. Bu dee alal ju fa nekk it barke ba duutu fa nekk. Alal ju amul barke te nekk fa mooy borom bi ca mën a def aw yiw. Mën naa toog di yéene lu nekk nekk ci xelam ne nangam war naa koo def, war na maa def waqf, war na maa génne asaka, war na maa sàkk sarax, war na maa dimbali ñu ñàkk ñi, lenn lu ne doon na ci xelam, waaye du mos a yëkkati loxoom jëmale ko ci lu mel noonu, ndax alal ji ci boppam moo barkeelut.
Su ko defee yooyu ab jullit da koy wattandiku bu xasee xam atte boobu. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran, barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, kii la may laaj mu ni dafa dégg ñu ni booy julli sa xel mépp da nga ko war def ci Yàlla. Mu ni noo koy defee ci Yàlla? Ndax da ngay xalaat ci ay kéemtaanam, wala da ngay xalaat ci ñi ngay rukkoo ñi ngay sujjóot, wala ci lan daal nan ngay defee sa xel mi yépp ci borom bi?
Alhamdulillah, booy julli sum xel da nga ko war a def ci li ngay def, mooy julli gi. Su dee kuy jàng alquran la te xam li muy jàng, muy settantal laaye yi di ci xalaat jaamu Yàlla yi muy defal Yàlla ci ay rukkoo ak i siggi ak i taxaw ak i sujjóot yépp, xelam nekk ci ne lii ak jaamu Yàlla goo xam ne boroomam bi mu koy defal mi ngi koy gis. Loolu rek lañ ci jublu, bañ a bàyyi sam xel muy wëndeelu ci àdduna fenn fu nekk mu dugg fa, waaye mu nekk ci li ngay def. Même su fekkee ne ku mënta xam li alquran di firi la it, jamono yi muy jàng wala nit di jàng ci kanamam, muy settantal alquran bi ci boppam, jàngeen wiñ koy jàng ak kàddu yi muy dégg, nga xam ne da koy wóor ne kàddu yi muy dégg kàddu yi sunu borom tabaraka wa taala ay waxam la. Suy rukkoo mu jàppee ci woomam, mu yëg ne nii mu def nii Yàlla la ci jaamu te Yàlla nga koy gis. Su siggee taxaw noonu, su sujjootee mu xam ne boroomam lay sujjootal te boroomam nga koy gis. Loolu moom ku mën a jàng ak ku mënta jàng ñëpp mën nañoo teewal seenum xel ci biir ak julli. Su ko defee loolu rek lañ jublu ci teewlu, waaye waxuñu ne da ngay jël sam xel nag di ko dugal ci yeneen yoo xam ne yu bokkut ak loolu la. Naam.
Barakallahu fiikum wa jazakum allahu xayran, waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah. Ci tontu yi leeri cheikhana, Yàlla na la Yàlla sàmmal, Yàlla defal la tawfiq ak taysir, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Kon bokk auditeurs yi, fii la ñuy yemandi seen émission Alfatawa ba beneen ay bis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, man la Ibrahima Khalil Lo al Ibnu, maa leen di woo ci projet boo xam ne day war naa itteel bépp jullit, muy taxawal ay daara yoo xam ne day dem ba law ci Sénégal yépp. Daara yoo xam ne nit ke daf fay jànge alquranul karim ba mokkal ko, jànge fa xam-xam ba doon borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag ci lislaam, te du fay dara, ba pare di jàng ci condition yi gën, waaye ñu koy jàngal ci njàngin wa gën a gaaw te gën a dëgër. Lii fan la ñuy jaar ba amal ko? Mooy dañoo ubbi keesu waqfu, képp ko am sa dara daal di ciy tàbbal. Loolee ñu cay tàbbal ñu koy yaxanal di ko dugal ci luy tax muy màgg ba mujj mu mën a taxawal benn daara, bu yàggee mu taxawal ñaari daara, bu yàggee mu taxawal ñetti daara, bu yàggee ñeent, ba keroog muy mat sëkk réew mi. Képp ku bëggatee jàng lislaam booba da nga mën a jàng ba àgg ca fa nga ca war a àgg te doo fay dërëm. Kon kat lii bépp jullit bu ne war na cee bokk, bokkal ci sax say mbokk yi faatu. Ku ci bëgg a dugal sa alal ci numéro bii nga koy dugal, am na Wave, am na Orange Money, 78 380 46 10. Tur wi ñu bind ci numéro bi Ibrahima Khalil Lo la. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum.
لو عندي عمر.
Jataayu fatwa, yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Mën ngaa yónnee sab laaj ci numéro WhatsApp bu Fatawa rajo Leeral FM, numéro bii di 78 179 27 59, 78 179 27 59. Numéro bii képp ku yónnee sab laaj ci WhatsApp bi dinañ ci jot. Jërë ngeen jëf.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عزمات يميني لو عندي عمر.